Ma jot bi, je passe temps moi. Est-ce que vous avez compris? Man néew ma ngeen woo femme bi saaga ko, mais femme bi dafa soxla soutien. Léegi dem leen ngeen soutenir ko, parce que dof bu mel nii, man aw ma jotam. Buzz la doon wut ci Kali. J'ai pas son temps moi. Ay valise de poisse yi, ah, yow jëloo sa photo bàyyi taf, jëloo sa photo ndey. Vraiment, nañu wante dëgg. Fan la Kaliphone tooñee? Parce que ñoom lii moo leen di dundal: kattal ñappal dëggal, kattal ñappal dëggal. Mais moi, j'ai d'autres choses à faire.
Coow sax nag, wax dëgg Yàlla, daa war a jeex.
Du comme ñoom ñu leen di seetaan, ay rakaay moo koy seetaan. Man ay kilifa ñoo may seetaan, ay nit yu nekk si jafe-jafe, am ay problème, di ma expliquer seen problème pour ma résoudre ko. Ñooñu ñoo nekk dans l'urgence di ma ne: Kali, génnal si lee, ñëwal ñu leex suñu problème nga ñu koy fajal, parce que gis nañu yow loolu, macha Allah. Ñu ne ma déedéet, ñu ne ma déedéet.
Yoo naa dégg nga, dama doon julli.
Waaw, man bu ma amul jàmm, ñu toog fii di ma saaga, est-ce que ñoom la ñuy saaga? Kaliphone warul am jàmm ak Rox, Kaliphone warul am jàmm ak ne ma koy baal ma ak pati pata. Ñoom ñooma moom, ñoom ndax ñoom ñooma moom. Aw ma sa temps moi. Vraiment, nañu wante dëgg. Fan la Kaliphone tooñee?
Ndeysaan.
Ñoom lii moo leen di dundal: kattal ñappal dëggal, kattal ñappal dëggal. Mais moi, j'ai d'autres choses à faire, j'ai d'autres choses à faire. Man ñi may seetaan du comme ñoom ñu leen di seetaan, ay rakaay moo koy seetaan. Man ay kilifa ñoo may seetaan, ay nit yu nekk si jafe-jafe, am ay problème, di ma expliquer seen problème pour ma résoudre ko. Ñooñu ñoo nekk dans l'urgence di ma ne: Kali, génnal si lee, ñëwal ñu leex suñuy problème nga ñu koy fajal, parce que gis nañu yow loolu, macha Allah. Ñu ne ma déedéet, ñu ne ma déedéet, waroo am jàmm. Waaw, man bu ma amul jàmm, ñu toog fii di ma saaga, est-ce que ñoom la ñuy saaga? Man dofuma de, jàmm laa woote. Quatrième ma ngi nii, yëg na si live bi ba mu ko nee jàmm, mu ne ma loo bëgg loolu la ñuy dox jàmm.
Dëgg la.
Keneen ak keneen noonu. Léegi ku bëggul jàmm, demal nga xeex. Ku bëggul jàmm, demal nga xeex ak ku mënti doon nag, ak ku mu mënti doon. Man new ma kenn jubóowal, mais képp koo xam ne da nga ne woon man Kali laay topp, ma ne la on est ensemble. Yaa ngi dégg? Man jubóo naa. Li leen war mooy comme da nga nekk Kali ngeen di topp, Kali bu amee jàmm dañuy am jàmm. Mais bu ñu toogee suñu ruq nag, gis ku nu tooñ, dañuy génn. Yéen ngeen ne déedéet, ñun dañuy xeex, mais xeex leen sans Kali. Mais après bu ngeen ne xeex nag.
Dëgg la. Fii nag, xaaral, fii nag Kali wax na dëgg. Fii bu ñuy saaga yaayam la ñuy saaga, te moom moo xool fameem ak fameem, ñu waxtaan ak moom, mu bëgg a jàmm. Léegi nañ ko may, ma bàyyi leen ko moom tamit mu def lu mu kii. Tegal, tegal, continuel bébé, tegal, après ñu kii wax ci. Tegal, continuel.
Xam na ñu topp ko, dem na ba ci biir ne xeexatul. Ñun dañuy continuer xeex bi. Mën na leen na seen ngelaw nangu. Ku mën xeex, xeexal. Xeexuma, xeexuma. Xanaa loolu nag doo si dóor nit wala dinaa nit ki dafa trahir mafia. Ban mafia? Ay nit bu ñuy guerre dem ba ci biir ne cessez le feu, loolu fu ne la am ci àdduna bi. Guerre yëpp day am cessez le feu, mais ay nit lañu. Guerre yëpp day am cessez le feu. Muy France bombardé beneen dëkk, dañuy dem bu xeex un an, ñu def cessez le feu. Iran, Irak dañoo def cessez le feu. Amérique ak Israël ak Palestine ak dañuy def cessez le feu. Cessez le feu am na fépp di. Maa ngi doon xeex ay weeri weer, di saagante, di ñappante, di dëggante. Ñu dem ba ci biir ay nit di dox jàmm, ñu ne cessez le feu. Waaw, mais nit ñooñu da nga leen di nangul, da nga leen di may, da nga def cessez le feu. Léegi ku bëggul def cessez le feu, jëlal sa fetel nga tiire ji. Sa arme bu jeexee, sa kalashnikov yàqu, di nga toog. Man ñëpp xam nañ ne samay arme jeexul, mais ku ma woo si jàmm, ma wuy ko si jàmm. Ñun ñëpp ay jullit lañu, ku dul baale doo nit. Ñu ne ma déedéet, duñu baale parce que ñoom ñooy lan? Ay dof lañu. Nee nañu wax dëgg, kan moo mën a jël toor jox ko Kali naan waroo woon juboo, waroo woon? Waaye man kan moomu moom? Kan moomu moom? Dama am seen jot. Man bokkuma fenn, sama bopp laa tal. Maa doon xeex, xeexatuma. Dee bi gaaw na, coono yi bëri na, damay focus ci lu amal nit ñi njëriñ.
Dëgg la.
Looluy dëgg, ma woo si ñëpp nag. Looluy dëgg. Léegi ñoom nit yu alxu yi toog fii, amuñu kër bu ñu fanaan, amuñu néeg bu ñu fanaan, bu ñu doxee si mbedd sax mënuñu fay hôtel. Dof bi xam nga ni tey jii bu amul lu mu fay hôtel, dina gàddu ay valise am di ko diri ba commissariat. Du taxaw si bunt bi commandé taxi bu 10 euros yegg si. Mais dañoo am lu ñu lekk. Nekk leen si jàmm.
Yàlla na Yàlla.
Mais Kaliphone dafa taaloon kon.
Defe naa dafa taaloon, man dagg laa gis ni.
Kon daa yéegoon ci live fu chat fekk fa Mamar.
Live bu kii la, li muy wax ni live bu lalal la woon. Man kaa bi dama koo topp de, lii live bu lalal la woon.
Ah, mais nag kaay ma xamal leen nag.
Lii la non Moom daa jóge si chat, ñu wàcce ko, xamu ko wàccee.
Dem ci lalal.
Ku ko wàccee?
Dem ci lalal nag, waxee fa soxlaam.
Waaw, dañ ko wàccee.
Ah, dañ ko buddi.
Dañ ko buddi, waaw. Daa mel ni Mamar moo ko buddi parce que Mamar.
Momar modérateur la ci chat.
Waaw, chat da koo defoon modérateur avant coow li di am.
Ah, D'accord.
Mamar moo ko buddi, Mamar moo ko wàcce ni ko doo xaw ma lan. Léegi nag saa waay dem ci laay fu lalal.
Waa.
Doon wax soxlaam.
Ah.
Ma ne ko dëgg la.
Waaye nag kaay ma xamal la, man li ma dégg nii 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 fii, wax na dëgg, wax na leen bu ñuy saaga yaayam la ñuy saaga, saagawuñu seen yaay yi. Moom moo doon xeex, xeexatul. Il a parfaitement raison. Daa am ay famille, fu mu dugg famille bi dugg fa. Moom dem na ba toog, moom moo doon xeex ak Makoy, moom moo doon xeex ak nit ñi, moom xeexatul. Et alors nangul leen ko loolu, saagawuñu seen yaay yi, yaayam la ñuy saaga. Ay famille nanguwuñu ñuy saaga seen yaay. Bu foo ne woon yaayam moom rek la jur, jurul ñeneen ñi, mun na xeex ba fii yomal xiyam, parce que wuñ naan xeex Kaliphone mun na xeex. Kaliphone mooy live 24 heures du sonn, mi mel ni Nafikaan. Ah, léegi rus na ay mboqam, xool na xam ne lii mu ko doon def ni amulu ko benn avancement. Nit ñu la bëgg sax dañ lay commande, dañ lay woo di la ñaan. Nit ñu la bëgg dañ lay woo di la ñaan, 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 ba yow doo xamante yow ban côté ngay taxawee ci jee. Xeex na, moo doon xeex, xeexatul. Loolu kay moom wax dëgg Yàlla nag yomb na nag. Su foo ne loolu moo jur coow bii nii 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 yëpp, jarul woon nag jur coow nag, wax dëgg Yàlla nag. Ndax ku nekk nag boo coupé sa téléphone, ku nekk boo coupé sa téléphone, yow kase la. Saaga wuñu yaayu kenn, comme la may wax rek, faux compte yiy jël, kii naan maay topp diw, kii naan maay topp diw, kii naan maay topp diw, ay faux compte ngeen, saaga wuñu seen ndey yi. Ka nga ñu topp yaayam la ñuy saaga. Kaliphone xam na ne moom ñi ko topp yépp saaga wuñu seen yaay yi, moom ci boppam la ñuy saaga ndeyam. Mu toog xam ne lii nii du dëgg du yoon, parce que nit mënoo leen ne da ngeen ko bëgg ñuy saaga ndeyam. Ah, yéen seen yaay yi ngeen jël ngeen làq ko au quoi, au chaud. Moom non non non, génn na ci, pare na ci. Et alors nangul leen ko. Nit ki boo ko bëggee da nga koy nangul lu mu bëgg. Xanaa sax nit doo ko bëggee sax doo ko ñaanal mu nekk ci fitna tout le temps. Bëgg boobu noonu après nit ki da ko war a xoolaat, danaan kii su foo ne daf ma bëgg, lu tax mu may yéene tout le temps fitna, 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 fitna. Ah, xoola xale yi ba ma leen xamee yàggul sax, te ñii yaa yéene wuñ ma fitna. Ñii bu ma tëggee balaa ma naan sabar xaaj nañ ma xuur kuur bi ma taxaw koste. Nit ku la bëgg noonu la war a mel normalement. Waaye nit ku la bëgg ba pare, waaye léegi Kaliphone bu taalee live di xeex 24 heures sur 24, ban importance la ñuy amal? Ban importance? Du seen yaay yi, du seen papa yi, parlons peu, parlons bien, du seen famille. Moom mooy am lu ko metti ak ay famille. Ah, famille sax mun nañ ko ci bàyyi ci loolu, mu wax ko wala mu ñàkk koo wax, famille mi mun nañ ko ciy mere ndax moom moo nekk ci internet bi. Léegi bëggal leen ko lu mu bëgg, boo leen ko bëggul lu mu bëgg ngeen bàyyi ko moom mu toog ci coin. Moom gisoo mi ngi foo, mi ngi ree. Démb live bu neex la def, di foo di ree, nekk si jàmmam. Lu tax yéen bu yéene woo leen ko loolu mu nekk ci jàmmam? Mais wax na dëgg, bu foo ne de coow bii lii moo ko andi moom, il a parfaitement raison. Wax dëgg Yàlla, nañu waxante dëgg rek. Bu kenn ne Tata Nafi lu nga ko bëgg rek moo tax nga koy défendre ci côté boobu, mais dëgg laa wax. Bu foo ne lii mu nii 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 ma dégg nii, lii moo waral coow bi, il a parfaitement raison, wax dëgg Yàlla.
Ma ne dëgg rek nga wax. Dëgg rek nga wax de, wax dëgg Yàlla, dëgg rek nga wax nag. Maa doon coow coowatuma daal, war nañ ko koo mën a nag.
Salaamaaleykum.
Xuloo dafa metti. Ah, metti na nag.
Nuyu naa leen ñun ñëpp, nuyuwaat naa leen. Gambien, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay bu baax bébé, baa yaa ngi ci jàmm.
Ñu ngi nii maam, di la topp rek bi lay wëndeelu nañ ba sonn ñun tamit.
Wëndeelu ba so déggoo ma ne xaaral balaa maa dem reere ma taab tuuti laay. Ah.
Non non maam, bu ñu waxataanee nag dëgg nag fa dëgg neex Yàlla.
Waaw.
Wallaahi nag lii nag Kali tey il a parfaitement raison.
Parce que nag maam, nañ waxante dëgg, gis nga suñu yaay dañu cher, dañu liggéey, dañu sonn, dañu def lépp. Du benn affaire de TikTok yu ñàkk fayda yi ñu bëgg ñu leen di taf quoi, surtout ñu nga xamante ni nekkatuñu fi, di leen di kii. Kaliphone démb son grand frère yaakaar naa dafa yéeg.
Gis naa ko te mu def comme genre taas noonu, profil noonu.
Moom nee na voilà Moom bu sañoon Bu sañoon mu jubóog ñëpp, parce que moom moo gën.
Naa ko.
Xëy na tamit xam nga maman, TikTok bi nii lii la rek, mais yow da nga koy wax souvent bu lépp genre yow ba nga ñëwaat ci sa vie wu famille, sa vie normale. Imagine nga yow comme Kali bul xam moom frère am yi lan lañ koy wax, ñeneen ak ñeneen lan la leen di seen frère wala seen famille di mere ci loolu noonu. Moom dem na ba gis ne famille am gis nañ ne mu nekk ak jàmm moo leen arrangé ko moom. Moom wax na ko famille am surtout. Wax dëgg Yàlla, tey moom Momar même bi mu koy saaga nag, benn instant résisté na lu mu mën, résisté na, résisté na, résisté na. Xëy na xam nga xeexkat moo mel noonu, benn instant résisté na, mais nañ ko nangul tamit. Franchement wax na leen ko, nee na leen man maa doon xeex, xeexatuma, jàmm laa bëgg léegi, moo dal sama xel, moom la sama famille bëgg, jàmm laa bëgg, jubóog ñépp. Léegi lan moo tax ngeen ne man duma juboo? Lan moo tax ngeen ne duma am ak jàmm nit ñi? Ah.
Ah, loolu nag day am jàmm nag, wax dëgg Yàlla. Nit koo xam ne moom bëggul xuloo, ay famem ñu ngi nii.
Ah, loolu
Man sama sœur bi maa ngi nii, man sœur balaa ma naan ah Sama sœur bi man yóbbu na ma ca Yàlla, yóbbu na ma ca yonanti ba.
Merci.
Man traumatisé na ma déjà ci waxam rek, man daf may traumatisé man. Man sama sœur nu muy waxee rek man napp na ma.
Gis nga.
Man sama sœur bi moom, boo leen buggee xam ku ma ragal ci àdduna bi rek, à part sama waajur, sama ndey jee taal Abdou, sama sœur laa ragal man. Man famille bi bu muy rëy rëy yëpp moom laa ca ragal.
Ndeysaan.
Moom laa ca ragal. Te xoolal léegi bu ma taalee affaire bu naan këj, ma mooy njëkk a ñëw toog samp di ma xool.
Waaw. Noonu nag.
Di xool ndax maa ngi defaraat sama toogaay war a defaraatuma sama toogaay. Ku nekk am nga koo xam ne ci famille bi moo lay napp. Man moom moo ma napp.
Ah, parce que moo la bëggal jàmm, moo la bëggal jàmm tamit après tout, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Waaw, ci waxin beeg ci ci nu may waaree noonu, moom daf may waar ba may miir.
Moo la bëggal jàmm.
Su ma defee bopp neen sax, moom yóbbu na ma ca, waar na ma, xamal ne ma jigéen day muuru, jigéen day def. Waa léegi nag, ah, yow soo amee famille yoo xam ne famille yooyu noonu la ñu mel, am na moment boo xam ne yow doo xoolati yow sa bopp. Loo dëgër dëgër bopp doo xoolati sa bopp. Léegi moom toog na, moom Kaliphone toog na ay famem.
Benn instant nag dafa neexul de.
Man gis naa frère am nu mu koy toppee de, mi ngi mel ni sama sœur bi nu may toppee.
Voilà.
Nga xam ne kon moom day xool ci famille aussi.
Franchement. Wax na leen ko nag, wax na leen ko, nee na leen man le fait que pourquoi ma bëgg a juboo ngeen bañ, moom koy wax na leen ko pourquoi ma bëgg a juboo nit ñi ngeen bañ.
Ah, nangul leen ko loolu. Saaguñ fi yaayu kenn, yaayam la ñuy saaga, yaayam la ñuy saaga. Ñu ko topp yëpp, teg leen seen photo yi, jël leen seen yaay yi ngeen def ko profil wala ngeen dëggal seen bopp. Ah, nag xeex nag, xanaa nag doole ñaan Yàlla nag, ñaanoo leen Kaliphone nekk fi di xeex, di xeex, di xeex, di xeex, di xeex. Te Kaliphone yu baax yi muy def buy xeex yooyu yëpp day dem, ndax doo am jot, munoo boole l'est l'ouest, munul nekk. Da ngay concentré wu ci lii wala nga concentré wu ci lale, munoo defandoo ñaar yëpp. Munoo nekk di xeex di ñëpp ka kat ba pare di bëgg di def leneen lu baax, munul nekk. Léegi moom moo toog, il est majeur et vacciné, c'est un homme. Toog na, xool na, mu réfléchir, mu ne man lii laa bëgg, lii laay doxalee sama lii. Te en plus nañu waxante dëgg rek, parlons peu, parlons bien. Ba muy ñëw ci TikTok bi tàgguwul kenn, woowu man ne ma Nafi Kaan maa ngi ñëw ci TikTok bi, maa ngi ñëw ibbi TikTok, tàgguwul kenn. Moom téléphone am moo xool lu ko arrangé, réfléchir ko, dégg lu ko ay mboqam jox conseil, mu conseillé ko, defee ko. Mais nangu leen ko loolu, ndax doo leen ko nangul? Parce que dafa am ñoo xam ne ay nitu fitna lañu. Dafa am ñoo xam ne bu nit ñi coowatul ñoom duñu am jàmm, dañuy fay parce que kenn xamu leen, kenn xamu leen. Ci coowu jàmbur si la ñuy dund, si moo la ñu dundal, moom la ñuy def comme genre vitamine. Vitamine boobu noonu moo la ñu dundal. Te ay faux compte ngeen. Doy na, stop. Démb mi ngi live, live bu neex, live fu ambiance, live boo xam ne da nga gis Kaliphone, voilà, kanam gi mi ngi leer, mi ngi ree, mi ngi oh. Ñëpp loolu ngeen leen war a yéene ñëpp.
Waaye da ngay gis ku dugg fii, cuuc fii, tooñ fii, saaga fii, nga bloqué ko. Bu la fekkee beneen live naan la dimbali ma te Yàlla tax, débloqué ma. Fekk fàtte na boobu ma ngi lay saaga ba nga bloqué ko. Lan la? Luy seen problème? Live coow bu amee da ngay gis live ba yéeg ba ca kaw. Fan yii yëpp, fan yii yëpp nu ñuy waxtaanee ak jàmm ak jàmm. Lu ñu live lu bon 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 400 personnes mooy toog duñu seetaan. Tey ñaata ngeen fi? 1000 personnes. Da ngeen bëgg coow. Coow, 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 coow. Da ngay tëdd ba guddi sax di nelaw. Coow ngay rêvé. Yéene leen ko jàmm, bàyyi leen ko mu nekk ci jàmmam. Ah, moom tamit Momar Ndiaye mu nekk moom tamit ci jàmmam. Je sais pas, jabar ji, yow jigéen nga, femme nga, ex jabaru Momar Ndiaye, jigéen nga, femme nga. Bu foo ne am na loo xam ne metti na la si sa jëkkër, loo xam ne metti na la te nekkul loo xam ne garaaw na. Ah, man mi doon wax ak yow de, xalaatuma lu garaaw la, wax dëgg Yàlla. Ndax bu nekkoon lu garaaw, ni nga doon waxee ak man téléphone, non, non, doo ma waxee ak noonu téléphone. Parce que bu ma ne la allo rek, dinaa xam ne yow mi problème mu urgent lu garaaw la. Kon nekkul lu garaaw si sa digganteeg Momar. Xaaral.
Déglul, déglul fii, maam.
Suuf moom moo tax loolu yëpp yaa ko yóbbee sa bopp. Rox dafa am lu mu am ci sa jabar, moom moo tax nga jënd glace. Mais buñ ko waxee dañ koy gëm, ndax lu ndaw lii nii, lu ndaw lii Rox wax noonu warul tax nga jubóo ak Rox. Lan ngay jubóo ak Rox? Ban intérêt la amal? Lan moo tax nga dem di saaga ñoom Jessica ci live bu ñu taal nga saaga leen? Damay laajte, nañu def les part des choses. Li ngay saaga Jessica ak Naaru moom moo gën a minime ci jubóo bi nga jubóo ak Rox. Tu joues à quoi, Kaliphone? Foo saaga Naaru ak Jessica, c'est parce que dañoo pare ñu taal live am ñaaw njort. Waroon nga faa yéeg dem leeral ne leen lii laa waxoon ci appel bi, te li nga waxoon ci appel bi moom nga def. Kiya mu ngi nii, kaay ma jaay la mu ngi nii, man maa ngi nii, caraxu mu ngi nii, ñun ñu ngi woon ci appel bi. Da ngaa leeral li ngay leeral ne man photom bi rek laa leen bëgg a wane leen kii du Rimus. Bu fekkee Rimus la, continuer leen. Bu fekkee du Rimus, dem leen ngeen seeti waat, ngeen continuer waat seen i enquête. Ñu waxtaanee ko ci suuf, nga dem taal sa live leeral ko ba pare. Su fekkoon ne ñoru la, doo dem naan da ngay saaga ay ñoom Jessica. Ñoom Jessica waxuñ lu garaaw loo xamante ni mooy loolu. Ñaata nit ñoo lay saaga ndey démb ak barki démb? Ñaata plateforme ñooy tàkk di la saaga ndey? Est-ce que taalal nga leen live saaga leen ndey? Pourtant live yaa ngi tàkk, Kaliphone Sall yaa ngi koy gis. J'évite de citer des noms, mais ñu bari ñu ngi taal live di wax, ñu ngi lay saaga ndey. Démb am na live boo xam ne nii tàkk na, mooy Wili taal na live ci suba gi ba ci ngoon gi fayu. Live bi duré na presque 6 heures de temps, amul lu baax luñ la fa waxal, saaga ndey rek lañ la fa doon def. Lan moo tax saaga woo ñooñu? Benn awu kidi bu taal live dafa tax ngay saaga Jessica ak Naaru? Benn audio bu Rox wax dafa tax nga dem baal Rox? Coow li sama yoon nekku ci, bàyyi leen ko, problème mu famille am la. Su xamoon ne problème mu famille am la, dina jël sa yaay di ko saaga ndey? Wala yow sa famille, wala yow sa famille, loolu du famille. Sa papa xanaa bokkul sa famille? Sa yaay xanaa bokkul sa famille? Su xamoon ne problème mu famille la boobu, du dugg ci sa biir famille. Mais dugg na ci sa biir famille ba pare. Kon loolu mu wax noonu, Kaliphone Sall, man dama jàpp ne yow jubóo bi yaa ko bëgg li nit ñi di wax. Man nag moom je m'en contrebalance, man bokkuma sa team. Man li ma mën rek mooy heure bu la nit ñi attaqué, man mën naa am naa loo xam ne nii yor naa ko, mën naa ñëw soutenir la ci point. Soo ma nee Momar bul ma soutenir ti ci loolu, ma téye samay affaire, supprimer lépp.
Sànni lépp mu dem yoonam. Amaloo ma njëriñ, demaloo ma fenn, doxaloo ma dara. Te yàgg naa bokkuma sa team ndax ci impulsif. Loolu mooy dëgg. Man munu ma laa défendre, yaa ma ëpp follower, yaa ma ëpp ay vues, mais bu dëgg jotee nañ ko wax. Da ngaa erreur. Soo nekkee ak ay nit, da nga leen di respecté. Balaa nga jël yenn décision yi, nga waxtaan ak ñoom. Mënoo waxtaan ak ñoom, wan leen ne leen yéen respecté wu ma leen, faale wu ma leen, ñu xam ne faale woo leen, ñoom ñu continuer doxi seen dox. Avant ngay jël benn décision, tu dois parler avec tout le monde. Wala nga nekk benn nit ne Kaliphone Sall, man soxlawuma tim, soxlawuma lii, mais ànd ak ay nit ñu ànd ak yow ci guerre, nga wëlbati ku ñëw ne da ngaa baale ba pare ñëw di jouer yeneen jeu. Yan lan ngay jouer? Mais arrêtel. Loo leen dara, da ngay régler, nga nekk nit. Dëgg du neex, bu ñuy wax dëgg nañ ko wax. Décision collégiale la war a doon. Bu fekkee décision personnelle, na nga téye sa bopp yow kese, ngay live say live. Su la team bi arrangé wu, tasal team bi. Su la nit ñi lay topp arrangé wu, ne leen yéen ñi topp di naan da ngeen di défendre Kaliphone Sall, arrêté leen. Ñoom ñëpp ñu arrêté. Jël sa décision personnelle ba pare taxaw fële di wax ay kàddu yoo xam te ni moom mooy loolu. Fan nga jëm ak nit ñi? Ak yow, bu la nit ñi di topp, lan lañ lay toppee? Lii affaire TikTok la, te ci TikTok lay yem. Arrêtel, c'est ça la vérité. Sa gémmiñ ngi xañ na nag sa doomu ndey boo la koy wax. Man je t'aime bien, je t'estime bien. Génnal ci lii nga nekk. La ay nit da ngeen di ay nit ñu bëgg la, topp la, yow la ñuy topp, créer le team, def yooyu noonu yëpp, ngay jël ay décision, di jël ay décision yoo xam ne di ko teg amul benn sens. Décision personnelle mënoo koo def ci da nga am team, ndax sooy dugg ci xeex, team bi yëpp dañuy dugg ci xeex. Sooy jël décision, nga waxtaan ci ak ñoom. Loolu mooy respect. Mais comme KTM wérul, moom dof la, moom wérul, moom KTM dof la, jàngul, xamul, moom moo waral lii nii yëpp. Ndax waxoon naa fi ne Kaliphone Sall, pour nga nekk ki nga xam te ni moom moo koy défendre, foog nga pare ci sa bopp, foog nga ñeme dëgg, foog nga ñeme ko affronter, di ko wax dëgg. Ndax soo ko waxee dëgg mu mer, ndax il est impulsif. Loolu mooy dëgg. Man moo tax bi nit ñi naan Momar dafa bokk ci teamu Kaliphone Sall, sa jigéen ñooñu ñu commencé ñëw di ma attaqué, may leen arrêté leen. Man su ngeen ma attaqué, dama leen di taf, dama leen di taf de. Wax ko KTM ne ko barki Serigne Babacar Sy, bu ñu yéegee sa live bi tudd ma, dama leen di taf. Ndax man je ne mange pas mes mots. Bokkuma ci team Kaliphone Sall, défendre ma Kaliphone Sall, dama koy soutenir rek. Soutien bi ma ko indil mooy bu ñu fekkee dañu acharné wu ci moom te mu am loo xam ne jaar na sama diggante ak moom démb ak barki démb, loolu rek moo ma bàyyi ci Kaliphone Sall. Mais leneen bàyyi, wax leen ko dëgg. Muy mer di période di mbëkk miir bi, wax leen ko dëgg. Suba dina xam ne li ngeen ko wax ni dëgg la. Mais jubóo bi mu jubóo ak Rox ni amul benn sens. Benn audio bu Rox su def rek nga ne waa li mu wax rafet na, waa jéggal naa ko, woo ko téléphone, nga woo ko mu humilier la ci biir appel bi. Mënumaa dugg ci live bi ndax damay doog a wàcc. Ñaata yoon la Rox wàcc di yéeg ci live Nafi Kan? Ñaata yoon la Rox wàcc dugg ci live Nafi Kan ne maa ngi doog a wàcc nii, maa ngi nii dem kër ga, mais nañu waxtaane ba ma yéeg kër ga? Yow nga woo ko téléphone, mënta yéeg ci sa kaw live. Su fekkee li may wax amul, bindal leen ma li may wax amul. Humilier la pour bañ déception, ndax yaa danaan yow yaa wër di xuloo bi, te li ngay manipuler loolu yëpp xamoo ko, mu ngi sa gannaaw. Mais suba ngay comprendre. Barki alxuraanul karim, Kaliphone Sall, suba ngay comprendre. Gis nga nit ñi topp la nii, gis nga mbooloo nii neex na de, mais ñaar ñu dëgg wala benn bu dëgg moom moo gën fopp mbooloo. Maa nga la koy wax fii nag te du ma ci ñëwaat. Nekkal nit nga réglé te nga respecté ñi nga nekkal, te booy jël décision nga ànd ak sa team. Soo bëggul team bi, tasal team bi. Yow mën ngaa demal sa bopp, bés bu ne nga wax ko, demal nga geeral sa bopp kon, mais bul saraxe nit ñi. Amal respect ci ñi la topp, amal respect ci ñi la bëgg. Loolu laa ci bëggoon wax. Lii il fallait ma génne ko pour mën a feex.
Salaam, nuyu naa leen, mbaa yéen a ngi ci jàmm.
Bi ak Rox bi, xaw ma lan nga ci jublu. Ñu ngi wax naan Rox sa jabar dafa yéeg ci live Rox, après jël ko ci suuf, moom moo tax. Loolu yëpp yaa ko yóbbee sa bopp. Rox dafa am lu mu am ci sa jabar, moom moo tax nga jënd glace.
Salaamaaleykum mama, may ma ma siif tuuti mama.
Sama magu bopp laa.
Sëñ bi May ñu déglu ba pare, dafa am ñoo fi fekk.
Mama mama.
May ñu deux, tëjal micro bi, may ñu ba pare.
Ok.
Am jàmm ak ñëpp, damay am jàmm ak ñëpp. Ku bëggut am jàmm nag, yal na la Yàlla may ay, may la safara, may la diwlin bu tàng jër, may la xal yi tàng jër, nga xeex ba sa yére lakk, nga xeex ba sa gémmiñ bi ubbeeku, loo ci góobe nga gar ko. Lii laa am lu may wax. Man bu dee damaa dem, ma ne damaa am jàmm ak Rox wala ak Mouhamed wala keneen ak keneen, am ñoo xamante ni ñu ngi naan way jàmm bi du yoon, patati patata, loolu seen problème la. Damay wax lu leeru si ah, man kenn moomu ma. Momar Ndiaye laa dégg benn extrême léegi bu une minute, bu 2 minutes, bu une minute, bu 2 minutes. Momar Ndiaye, bu nu waxee nga ñëwaat naan way Kaliphone ba muy live camion yi amuloon lii, maa ko jëndal lii. Bëgg naa nga arrêté, bëgg naa nga arrêté, tu recommences. Sa wax ji sàppi na. Xam nga mu soo ne Kaliphone maa yor lekkam, maa yor naanam, mu soo ne Kaliphone maa ko jëndal yére, maa ko jëndal dàll. Lenn ngay wax ba may live Facebook, sama uffeur bi ma doon live daal di yàqu, nga ne nañu participer pour jëndal Kaliphone uffeur, nga daal di joxe 50 euros, joxaat beneen 50 euros. Depuis 2020 laajoon naa la sa kii sax pour ma delloowaat la ko. Man maa maag 100 euros, Momar Ndiaye, 100 euros égal 50 000. Kañ la loolu? 2021. Xam nga kañ laa jënd oto? 2003, 2004. Yow 2021 nga ma may 100 euros. Lu gis nga différence bi? Kañ laa takk jabar? 2010. Am doom, ngénte ko, xar lu muy jar 2010, 2011, 2012.
Dama ne la Kaliphone Sall, Kaliphone Sall, dama ne la. Dama ne la nit am na fi ay millions. Déglu li ma lay wax. Waa da ngay déglu, da ngay déglu.
Déglu maa moom parole. Boy, yow Wala man je descends.
Dama ne, dama ne. Dama ne, da ngay am nit am na fi, nit am na fi amatul. Moment boobu yow yaa toog nga jooytu ne amoo loo lay fee, amoo loo lay fee, ñu may la. Kon soo amee loo xamante nii.
Oui ou non? Sinon man je
Dama ne bu fekkee amoo woon ko moment boobu noonu, yow yaa toog nga jooytu ko ci réseaux sociaux bi, ñu may la ko.
Dama ni
Yaa ko laajoon, ñu may la ko. Bul fontoo nit ñi ba foo jinne jàpp la.
Momar.
Nga naan ba may liggéey liggéey, mais mën ngaa liggéey loo
Momar Ndiaye.
Dama ne la nga réglé, nga nekk nit, nga respecté doomu aadama yi, nit simple kese nga. Voilà, dama ne la li ngay wax noonu amul sens. Nit am na fi ay milliards ñàkk, nit ñàkk fi après am, nit am fi ñàkk amaat. Nekkul ne nag doon def lii rek ñëw. Yow yaa fi toog ne ba ngay nekk France ay nen ak yooyu nga doon lekk. Moment difficulté nga nekkoon. Uffeur ba nga doon live, uffeur bu ndaw la, mu fay, nga toog ci digg live jooytu ko, ñu jël suñu xaalis yónnee la. Beneen gel bi yónnee 200 euros, xaw ma matul ci ngoon gi, ma liggéey wàcc yónnee waat beneen 50 euros. Soo ko amoon yow yaa koy defal sa bopp. Moment boobu yoruloo ko, boobu yaa ngi doog a ñëw France. Nañu waxante dëgg, nekkul ne yaa ngi doon dawal camion 2004 rek da ngaa am. Bul fontoo nit ñi. Liggéeyoo, xëyoo, gontoo. Ci li nga nekk mooy toog di lijjanti ay cas, toog di encaisser xaalisu jàmbur yi. Amoo fi lenn loo xamante ni sa ñaq la ci Europe bii. Musoo fi am contrat de travail ndax amoo fi kayit. Bul fontoo nit ñi, régleel nga respecté doomu aadama yi. C'est ça la vérité. Te sa team bii na nga leen jàpp, na nga leen respecté. Booy jël décision nga jël ko mu nekk lu collégial. Suñuy xeex yoo la ñuy àndal xeex, suñu paree nga dem fële jubóo ji. Lan ngay jubóo ji? Jubóo koo xam te ni lim la fi def, kaddu gu ndaw lim la fi wax dafa jar a jubóo. Lan ngay séntu ci jubóo boobu bañ lay yàlla yàlla ci réseaux sociaux bi, mag mu toll na yow? Loolu rafet na? Est-ce que loolu rafet na? Ñu naan sa jabar moom moo yëg fële, moom moo tax wax fi ay wax rek su am lu mu la téye moo tax ngay dem di jubóo ji. Dama ne nag Kaliphone Sall, na nga fexe ba jubóo bii na sax, ndax jàmm lañ la bëggal. Te nit ki soo ko bëggalee jàmm, da nga koy ñaanal mu am jàmm. Sa diggante ak Rox bi, na jàmm ji continuer te na sax. Bul mës a xulooteeg moom. Te nag bu fi jël ci kaawu kenn di ko traité fii, kaawu famille kenn bu ko fi indeeti, te bu fi saagaati nit ndey. C'est ça la vérité. Yow kenn xamul fan nga far. Barki démb taxaw nga fii jooy ne sa plateforme dootoo fi tafati ay nit, dootoo fi saagaati ay nit. Lan nga bëgg en fin de compte? Lan nga bëgg? Wax ba jooy ne sa plateforme dootoo fi tafati nit, dootoo fi saagaati nit, dootoo fi defati dara, jékki-jékki ñëw di saagawaat nit ñi. Yow lii la Rox def, Jessica daf la ko def.
Yaa ngi saaga Jessica ak kii ak Naaru. Yow juboo ak Jessica ak Naaru xanaa moo gën a yomb nga juboo ak kii. Mais arrêtel, arrêtel sa li ngay def. Doo Yàlla, doo yonent. Sa page nga yor di wax rek, nit ñi yor seen page di wax. Bi ngay nekk di doog a ñëw TikTok boobu, amoon sax ay vues. Instagram nga daan nekk. Su ma daan wax ñëwal ci TikTok bi, da nga naan Instagram bàyyi, maa ngi Instagram moomat. Ñuy déggante 2021. Kon tey doo dem ba nit ñi jox la bopp, ngay def sa bopp Yàlla wala un demi-dieu. Doo Yàlla, doo yonent bi. Wàcceel sa bopp, nga dund ci kaw suuf bi, nga nekk à terre. Xam nga ay millionnaire, xam nga ay lii, xam nga ay lii. Da nga war a wàcce sa bopp, da nga jóg nga dem nga liggéey. Alal ji nga liggéey moom moo gën alal ji ñu lay may. Gor du tàllal loxo. Nekkal nit, nekkal nit te nga dem liggéey, nga doj sa xutu xatar gi. Loolu mooy dëgg, voilà.
Léegi déglu naa la, mën nga tëj sa micro. Non, non. Micro li may wax rek, muñ ko rek nag, bëgguma nga mer ba ubbi sa micro benn rek premier.
Wàccee ko.
Ak sa lëfal nday poisi.
Waaw, merci.
Ak sa lëfal nday poisi. Ci laa ñëwee, ci laa ñëwee Poissy. Mais bu ñuy kattati sa lëfal nday, maa fay njëkk a jiitu. Heure bu ñuy toj teg teg sa tuuru nday, maa fay njëkk a jiitu.
Momar, non, non, Momar.
Yee, bàyyi leen ko.
Non, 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 Momar, baal mu sedd. Momar, baal mu sedd.
Kaay ma jaay la saa Touba. Borom Na jooy, jërëjëf, noppi leen.
Mbacke.
Man li ma ko wax méttiwul.
Baal ma wàcc man ko waa, baal ma wàcc ko waa.
Non, li ma ko wax méttiwul. Mais fii bu fi saaga mooy wane ne ko mer na. Man li ma wax méttiwul, saagawuma la. Dam la ni en attendant sama photo bi dindi ko.
Meruma de, meruma de, meruma de.
Non.
Photo bi ngay wax nii dindi ko.
Non, Sëñ bi.
Photo bi ngay wax nii dindi ko. Photo bi ngay wax nii dindi ko. Yow laa ñëwoon pour sauver sa lëfal nday foofu ca Poissy.
Sëñ bi, Merci, merci.
Yow laa ñëwoon pour sauver sa lëfal nday te na xoolal, TikTok bi danaa la topp de. TikTok bi danaa la topp, danaa teppi sa dëjëw nday ba nga xam ne lépp dëgg la.
Merci.
Yow maa ngi yow ci réseaux sociaux bi. Dana mel ne la Joor tubaab bi. Xaaral ma wàcc indi sama beneen compte téegal sa lëfal nday ba nga xam ne lépp dëgg la.
Merci beaucoup.
Maa ngi wàcc le temps may dindi photo bi.
Merci. Ok. Jaajëf. Man ñëpp a ngi déglu. Li ma ko wax méttiwul, mu ngi mer. Sama photo bi dindi ko, jarul saaga. Xam nga boo waxee ma wax rek li mu nekk ci panel bi la. Mais yàgg nga ma saaga, c'est pas la première fois. Musuma la tontu te duma la tontu. Booy wut buzz, da nga koy wuti feneen. Parce que ku la xam-xam ne wéro fu mu ne nii, xam naa ne da nga màndi ba sa tuun li lang, xëyal saaga ba gannaaw suba. Xam nga nee nga bul kaa sa jabar bi nga tàggool contacté na ma depuis 2 semaines di ma wax seen problème, dam la ko noppil. Sa jabar bi nga tàggool contacté na ma depuis 2 semaines di ma expliquer lu tax ngeen tàggoo, patati patata. Yaa ëpp ñëpp problème. Bu ma la ko kaawee rek nga xam lépp dëgg la. Déggoo ma de, sa xol neexul parce que da nga tàggoog sa jabar. Ma postel la image bi buñ ma defee grand lo. Salut Kali, man la jabar Momar bu ñu divorcel, pati pata, soxla naa la, pati pata. Man ay preuve laa andi de. Sëñ bi, yéenay la ngaamu. Man musuma jël sama téléphone ne la Momar ñëwal sama combat. Yow yaa bëggoon buruxlu rek. Yow yaa jékki-jékki rek Kaliphone mu ngi coow rek nga ne woy xaaral Kaliphone Sall dañuy diri valise ñëw Poissy. Je t'ai jamais dañuy diri valise ñëw Poissy. Je t'ai jamais appelé pour def yàq nga ko. Man awma problème, j'ai jamais jël sa même sa numéro, awma ko woon. Daa am ñu ma woon ne ma wool Momar remercier ko, ma ne ko j'ai pas son numéro. Ok, ngay wut buzz, man nekkuma si yooyu. Man awma problème. Sëñ bi, du saaga mooy yàq sama vie. Yaa ma mujjee saaga. Donc dama bëgg bay argumenté nga andi dara si Kali, mais bu dee da nga ñëw pour ay saaga, yaa mujjee saaga Kali, ça me fait ni chaud ni mal. Te man yi ngeen nekk yi nekkuma si. Moo tax ma ne la TikTok bi aw ma si xarit. Et li may wax ngi nii, munoo toog démb si guddi, Kali yaa fi gën, Kali yaa fi jàmbar, ba bàyyi sa photo nday, bàyyi sa photo bàyyi, bàyyi sa photo waa kër, jël sama photo def ko profil. Loolu yëpp pour wut buzz si Kali. Sëñ bi, man dama xam doomu aadama yi ngeen nekk nekkuma si. Yi ngeen nekk nekkuma si, parce que je sais très bien ay nitu intérêt ngeen. Da ngeen di langaamu rek di ñëw si team KTM. Way Kaliphone dafa baax, Kaliphone moo gën ci TikTok bi, Kaliphone lu muy def cagnotte, Kaliphone ngay tàgg samay
Tapote leen écran bi.
Maman, mën nañ siif tuuti ah.
Waa, ñëwal, ñëwal.
Waaw, ñëwal.
Waaw, asalaamaaleykum. Mais am affaire bi am na solo quoi, kii bi. Bon, man lu ma ci bëggoon a sànni mooy maanaam Momar Ndiaye xam naa ko bu baax te du ma may dara. Bu ñu yeggee ci live lu nekk la may wax. Wante Kali tamit, bon, Kali moom miinu ma ko moom, xamante wuñu, mais xam naa ko ci réseau yi. Te xam ne lii bettuma ci ñoom ñaar ah, pour dire vrai.
Xeexu caga la rek, ñoom ñaar ay caga lañ, voilà.
Ñafal sa xoon ci suuf ba nga nekkee caga moo tax nga doon góor jigéen doomu xaraam. Damay toj sa cottu ndeyaa ngay mel ni mongol yaa gën a doxaan ndeyam ci lu Yàlla sàq. Yàlla sàq la nga nekk góor, nga yor say xuur, say xuur xomaat, nga toj sa cottu ndey, nekk góor jigéen bu tepp sa indama duuxu dëjëw ndey. Ah, dangaa yaakaar ne sa xuur yi da ngay ñëw fii pour xool góor, góor boo ko roof mu katt la ci bun. Damay toj sa cottu ndey de. Ah, doomaraam, dangaa juum. Kër mère bipolaire nga dugg de, ngay ràcc di teg say xuur fii tranquillement ba mu xaj. Gis nga su foo ne lii ma dégg nii, Momar yaa tooñ sa frère. Momar yaa taxaw nga ne Kaliphone lu ko metti mu metti la. Momar ba Kaliphone bañ naan Kaliphone nekk fi, Kaliphone téye nañ ko, dangaa bàyyi si li nga def lépp, diri sa valise. Yéen TikTok boolewul leen woon, yéen Facebook ngeen woon, jamono Isawara ngeen, Facebook ngeen jóge. Kon xam ngeen game bi yéen ñaan ñëpp. Kon waroon ngeen wootante ci suuf, waxtaane ke ci suuf, dara du kii, dara du am problème. Bu foo ne Kaliphone am na loo xam ne war na ko defaraat ci toogaayam, dina ko defaraat, dina ne ah Momar kat ba sénégalais yi taxawee naan Kaliphone kat tëj nañ koog, jàpp nañ koog, moom kat bàyyi na woon itam yëpp diri valise am, bañ naan ko Momar borom valise bi, Momar avec sa valise au Poissy ñu la koy woowee. Koo bañ doo ko ko defal, koo bañ doo ko ko defal. Kon bañoo Kaliphone, Kaliphone tamit bañu la, parce que ki ma dégg nii nga koy saaga sànq ba tey mu toog di muñ, di muñ, di muñ, di muñ, di muñ. Seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Xaw ma nag lii démb nga ko doon tagg di, tey ngeen xëy lii ngeen xam ne nag seytaane nag moom wax dëgg Yàlla nag bëri na doole nag. Ah, xale yi kontaan nañ, xoolal laay bo ñu ngi 1500 topp katukaay yi ñëw nañu, ñëpp samp nañ. Ah, fii kenn du fi yàq Momar, waaye fii kenn du fi yàq Kaliphone. Ku nekk mun nga joxe sa avis, mais avec le respect. Waaye gis nga góor jigéen bii nii, xuur yi daa ñàpp ndayam xomaat, dañ koo katt ci bun, katt ci bun, katt ci bun ba mu sol couche. Xam nga ne genre góor jigéen yi xam ne dafa nekk góor jigéen, day gis Momar Ndiaye xemmeem ko, wala mu gis Kaliphone xemmeem ko, koo koy ñàpp xoonam ñëw yëg fii ne day am lu muy wax. Luppe nga nag, mère bipolaire mu ngi la doon xaar, dama doon xaar nga pare rek ma téega sa ndey doomaraam. Continuer audio bi ñu déglu. Waaw, oui bébé.
Tànn fi li nga ko wax garaaw na de.
Man ku ma tooñul tooñu ma la te yaa ngi teg audio teg nii après sa noon yi kontaan. Te wax nga ko, am naa sa adresse, am sa tur dëgg, am sa date de naissance, am sa numéro de téléphone, am sa lépp, musuma la ko génneel. Donc nekk leen nit. Bu ma demee ma ne jàmm moo ma gënal, jubóo naa ak Rox, jubóo ak Mouhamed, jubóo ak sénégalais yëpp, na ma ñëpp baal, baal naa ñëpp. Mais loolu, où est le mal, où est le problème? Ku jubóowul neel Kaliphone jubóo bi nga jubóo am na solo, jërëjëf. Ñun dañuy xeex ba ne leen Yàlla leen Yàlla.
Si Mouhamed.
Waaw.
Tànn fi yéen a ngi fekkee woon bi muy xuloog Mouhamed.
Waaw.
Histoire boobu man dara rëccuma ci, mais xawma kan da, waaye Mouhamed moom man gëwma dina juboo. Ah, yaakaaruma ko parce que liñ ko def dem fekk yaayam fa mu nekk.
Juboo nañ, juboo nañ.
Ah, juboo nañ.
Juboo naa ñëpp.
Ñoom ñëpp juboo nañ, gis nga, juboo nañ.
Non mais TikTok bi nag man balaa ñëpp nga ne la juboo nañ.
Mais yow foo nekk juboo nañ di.
Mouhamed juboo na ak ma
Ko nangu naa sa jabar.
Nekk France.
Juboo nañ.
Waaw.
Ku nangu jabar ja?
Ñi ay sorcière lañ de.
Ah, Mohamed nee na nangu na jabaru Kaliphone.
Kon moo koy tooñ ne mu ne nangu na jabaram, Rox lay tooñ noonu.
Non mais attends, ñi moom kenn gënu leen xol.
Est-ce que est-ce que Mouhamed sax doxul seen diggante sax?
Man de am na yoo xam ne
Moo njëkk a wax.
Pour dox ci jàmm.
Mohamed moo njëkk a wax.
Si si.
Ah bon?
Ah, Mohamed moo njëkk a juboo.
Waaw, yaakaar naa ndeysaan.
Jàmm dafa ne.
Oh.
Bàyyi gaay jàmm.
Jàmm kay lu dul jàmm jàmm ko gën, waaye nag seen jàmm ji dañ continuer parce que ka nekk France moom am na jamono génnoon na wax jooy ñi du saagaati kenn, du xulootee kenn.
Donc jàmm ji na continuer ngir Yàlla, parce que ñun ñëpp ñoo bokk suñu Sénégal. Mais bon, dañ koy def benn 3 mois wala 2 mois, commencé waat mel ni ñu xabtal. Mais comme Mouhamed jubóo na ak moom, xamatuma si dara ak li ñu yàq yaayam yëpp. Non mais attends, c'est grave quand même. Dañ joxoon te cër waay.
Mais tamit ak jàmm boo ko bëggee rek, luñ la mënti def tamit da ngay bàyyi benn instant.
Def leen ko yëfu mbay peex rek ak Basiru Jumaay nee na ko bul fàttaliku bu gaa yi fàttaliku.
Mama, mama, ñun de maandu lañuy
Ñëppay dem.
Mandu la ñuy def, waaw. Waaw, ñun daal dañuy décortiquer, mais décortiquer avec respect.
Non, non.
Nit ñi yëpp nag.
Waaw, ñun daal tey décortiquer comme ñun suñu amee suñu kaaw bopp dañuy décortiquer. Ñun dañuy décortiquer mais avec le respect kese.
Waaw, am na.
Waaw.
Waaw, te nag maman de, wax dëgg Yàlla moom tey moom taxawoon nga taxawaayu sœur, ndax ki yedd nga kee yaa ngi jabaram kii na nga apaisé ne ko nag dara xew fi, c'est ta femme malgré tout. Kii tamit wax na nga ne ko frère nañ waxante dëgg, yaa tooñ kii. Kii tamit dafa xam nga yéen ñaar kenn du dugg seen diggante. Enfin, au fait boo ciy xaar négatif, yow boo waxee ba pare, genre gars yi ku ci doon xaar da nga xaar di nag benn instant.
Groupe B moom nuñ def moom, waa groupe Baygon, waa groupe Sëgën moom nuñ def moom.
Ah Arrêté leen, arrêté.
Ku dugg foofu kan la kooku?
Arrêté leen loolu nag bébé nag, arrêté leen.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tata Nafi, maa ngi lay ziar.
Dolli ziar bu wér.
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ñi ma fekk ci kaw panel bi.
Lay fay bu baax waaye.
Waaw, damaa wàcc ni egg guma sama kër sax, ci bis bi laa wàcc nii rek yam ci ngay wax léegi wax ju rafet, macha Allah. Kàddu bi ma ci marqué mooy que ni fii kenn du fi wax Mamar lu ñaaw, waaye kenn du fi wax tamit téléphone lu ñaaw. Mu nekk wax bu rëy, wax bu am solo, te ñu bëri daanaka sax mën naa ne bàyyiwuñ ko xel, parce que man li ma ci dolli rek mooy que ni am na fi àdduna amu solo. Gis nga nit ak ci rythme boo mënti nekk, boo taxawee pour jéem a soppeek wala taxaw pour jéggalu wala taxaw pour jubóog koo xamante ne xëy na yéen a ngi doon guerre yàgg na. Yaakaar naa jaamu Yàlla yi ku ci nekk rek da ngaa war a apprécier loolu. Suba lii ñëw Yàlla rek moo ko xam, mais ci liñ nekk tey def na geste boobu, moo xam li tax mu wàccee lenge yi, juboo, woote jàmm. Dañ leen di ñaanal Yàlla jàmm jooju sax, parce que li nga wax dafa am solo. Panel bi yéeg fi di fi wax waxu keneen wala di fa wax waxu leneen, daanaka boo xoolee ba ci biir sax amul sens. Te wax dëgg Yàlla, nii ma déggee ku ci nekk di yéeg nii di wax, bu dee yaa ngi wax loo xam ne nag sul noonu la rek wala nekkul wax joo xam ne am na fulla, am na fayda rek, ci saa si nga wàccee ko rek. Loolu mooy wane ne wax dëgg Yàlla doomu aadama war nañu bàyyiwaat xel seen bopp ba bu ñu yéegee ci panel, bu ñu indiwul seen xalaat mu rafet wala ñu wax luy jëriñ askan wi, waruñoo wax loo xam day féewale wala day xàjjale. Genre yu mel noonu jaruñ sax ñu leen di may parole sax ñuy yéeg sax di wax, doomu aadama yi di dégg, ndax xale yi dañuy déglu, sunu doom yi dañuy déglu, sunu jarbaat yi dañuy déglu. Kenn mënatul contrôler kenn ci TikTok bi léegi. Kon ni nga ko defee nii, macha Allah, ci kaw ci kanam, macha Allah, parce que képp koo xam ne yéeg na rek di wax naka sudul noonu rek wala di def loo xam ne surtout day féew naa lépp jéggalu, saafonte, nekk ci jàmm. Kooku dañ leen war a ñaanal juboo boobu sax jëm ci kanam ba keneen ku ci gis rek mën cee roy. Mais faut pas ñu naan juboo nañ tey wala def na nangam bi tey, xaaral fii ak suba wala fii ak gannaaw suba. Kon ça veut dire que yow yaa ngi mel ni ku yéene suba safaan am, te jaamu Yàlla du mel noonu. Nit bu fekkente def na loo xamante ni neex na sunu borom, Yàlla gërëm na ko, da nga koy ñaanal rek. Li suba nag Yàlla moo am, Yàlla mën na ca jaare soppi lépp, xol yëpp tàppe, lépp nepp benn. Loolu daal laa amoon lu ma ciy dolle. Vraiment di la gën a encouragé tamit ci volet bii nga téye nii, live bi nii, ci rythme bii nga ko téye nii, macha Allah. Yàlla na Yàlla defal la jàmm daal.
Macha Allah. Mama, ñu ngi lay ziaraat.
Maa ngi lay Mais fu kaa bi tollu?
Dolli ziar bu wér. Waaw, kaa bi de jàmm rek, jàmm rek la ñuy woote, Momar, barke sëñ Fall.
Ndax Man dama sama téléphone bi dafa viddoon. Ma déplacé wu. Franchement, dama déplacé wu pour wax leen dëgg. Mais Nafi Kane.
Waaw.
Na soxna si ñëw, na soxna si ñëw dëggal boppam.
Momar.
Na soxna si ñëw dëggal boppam, ndax fi ñu toll nii man aw ma temps, yóbbu ma grand écran, maa ngi nii Gare du Nord laa nekk nii. Aw ma jot de.
Gare du Nord.
Yéen a ngi seen Gare du Nord nii. Fii defe naa ku ne xàmmee na ko, mu ngi nii.
Waaw Momar, xale yi samp nañu.
Gare du Nord laa nekk nii. Am ci lu ma nekk, am lu may lijjanti. Na soxna si ñëw dugg fii ci réseau bi. Comme moo demoon contacter Kaliphone Sall, contacter Nafi Kane, contacter Tata Rema, na am jom ak ngor ak fulla ak fayda mu ñëw. Barki alxuraanul karim, duma bàyyi papaam, duma bàyyi yaay ji, duma bàyyi ay mbokkam, duma bàyyi doom ji, duma bàyyi jëkkër yi, duma bàyyi doom ji ko porter plainte ba nekk ci procès pénal, duma bàyyi sarab ndeyam. Dinaa toj lëfal ndeyam Nafi Kane ba nga xam te nii lépp dëgg la. Nafi Kane kii xanaa xamul ci lim dugg, xanaa laajtewul bi muy dugg ci. Dinaa leen tegal enregistrement bi Malick bi ma ko mayoon, Malick bi dëkk Brescia. Moom Empoli la dëkk de, dëkkul Firenze. Firenze magam moom moo fa dëkk, Omar. Maa ngi dem pikiiru ji, maa ngi dem pikiiru ji, jël samay Jack Daniels. Pikiiru bay périer li juge du désert doon def tey, noonu lay def. Maa ngi dem pikiiru ji, maa ngi taal ci kanam, toog leen ngeen xaar ma.
Waaw, man boo taalee
Maa ngi yegg léegi kër ga, Gare du Nord laa nekk nii. Maa ngi dem pikiiru ji, jël ay Jack Daniels, jël lépp, mandi ba ne vëpp génn. Ndax am na cas yoo xam ne nii boo koy traité foog nga mandi, ndax ña nga jàkkaarloo wax ak ñoom wàlli gor, boo mënoo jàkkaarloo ñoom di wax ak ñoom di leen wax yenn kàddu yi, foog nga soppeeku. Maa ngi dem soppeeku ji nag, Nafi Kan, maa ngi dem soppeeku ji.
Momar, yaa ngi soppeeku ji.
Nafi Kan, li ma lay wax mënoo koo gëm de.
Ah waaw.
Barki Alxuraanul karim, xoolal, xaaral ma wax la.
Momar. Waaw.
Xaaral ma wax la, dama retiré xaalis léegi, dama retiré xaalis léegi, benn piis bi doyuma. Dama ne benn piis bi doyuma, xoolal, dama retiré léegi.
Waaw.
Benn piis doyuma.
100 euros nga laal.
Xaaral.
100 euros.
Xaaral, xaaral, xaaral ma woon la, xaaral, xaaral, may ma tuuti rek, may ma tuuti ma ñëw. Nafi Kan, may ma tuuti rek, may ma tuuti. Damaa defaat beneen abonnement, damaa defoon beneen abonnement pour di mën di permuter. Xoolal, dama jëndaat beneen abonnement nii, gis nga nii.
Waaw.
Lii nii ma yor sama loxo nii dafa weccit la rek. Lii beneen abonnement la defaat Lyca mobile.
Lyca mobile.
Maa ngi dem ñëw toog. Lii dama koy dugal ci beneen téléphone, teg ko muy chargé. Heure bu téléphone bi fayee, ma attaqué beneen téléphone. Du ma bàyyi kii, danaa ñaf ndayem sa. Li ma ñëw Gare du Nord, puce bi moo ma fi indi.
Mamar, Mamar.
Ak retiré xaalis.
Mamar, yaa ngi may dégg?
Waaw Momar, loolu mënuñu ko.
Mamar, Jëndal Iliad, moo gën a bëri internet Iliad.
Léegi nag Nafi Kan.
Waaw.
Kaddu gaa ngi noonu. Contacté leen ko, na ñëw dugg te mu waxal ma lu ma xamal, lépp lu ma xamal na ko wax.
Waaw Momar.
Su ko deful.
Léegi soxna si, bu foo ne yaa ngi may dégg, woo ma sama WhatsApp bi. daa bëri ay appel.
Voilà, léegi na la woo mu ñëw fii ci digg live bi.
Xaaral.
Mu wax wala mu dem ci live fu Kaliphone Sall, wala mu dem ci live fu Kaliphone Sall, mu yéeg fa mu wax.
Sama WhatsApp bi daa bëri ay appel ba mënuma woo kenn. Yow woowaat ma.
Su mënta ñëw yéeg sa kaw live, na xaar ba Kaliphone taal ba mu am 10 000 personnes, mu yéeg fa mu wax. Waa Louga yëpp di ko topp, waa Italie yëpp di ko topp, waa Empoli yëpp di ko topp. Su ma génnee, su ma kattee lëfal ndayam, dina rëcc lu mu doon duggee ci internet bi. Barki Serigne Babacar Sy.
Waaw Momar.
Rëy na. Copparel bi gudd na.
Momar, xamoo Momar, xamoo lu ñu mën a waxtaan.
Caga la Doomaram la.
Waa, jël, xaaral. Nee na man la jabaru Momar de. Momar, sa jabar nee na moom la, waaye compte bi nii. Man compte bi
Mun naa am du moom de, mun naa am du moom, jël ko rek.
Momar, ibi micro bi, Momar.
Jël ko, su dul moom nga wàcce waat ko.
Ah Defal demande.
Jëlal ñëpp, ku la wax loolu jël ko. Su waxee man maa ngi fi, dinaa xam ne moom la wala du moom. Yow jëlal ñëpp, Li ma desee ci batterie bariwul.
Waaw, defal demande. Defal demande, soxna si.
Jëlal ma ñëpp, damaa demoon jëndi lu may pikiroog, lu may périyeeg, lu may naan. Su ma taalee live léegi 18, 19 heures.
Allahu.
19 heures su ma taalee live léegi, dëkk bi dana yëngu.
Waaw, dans
Louga dana yëngu, Brescia dana yëngu, Empoli dana yëngu, Firenze dana yëngu. Barki Serigne Babacar Sy, tey laay yëngal dëkk bi ba dëkk bi yëngu. Tey laay toroxal jigéen ba ngeen bàyyi àdduna.
Ah, soxna si, defaatal, defal demande, gisuma sa demande bi. Defal demande, mbaal naa la, mais mënoo yéeg, yow rek yaa mën a def demande.
Tapote leen live bi, tapote leen live bi.
Nagaay tapote nag, nagaay tapote.
Bàyyi kay, ne t'en fais pas. Fi mu
Non, loolu moom wax naa la, dañ koy waxtaanee. Momar du kii dara, barke sëñ Fallou. Jigéen la.
Waaw,
te yaay la, te doom la, te Momar bu foo ne benn fan sax bëggante amour moo taxoon ñu sëy. Bu foo ne woon affaire u caaxaan moo tax ñu sëy, ñi ne nekk di caaxaan te duñu sëy, duñu takkante seen biir. Kon bu ñu takkantee rek, bëggante moo fa am foofu noonu.
Waxal de.
Waaw, gis nga nag, lu may wax rek, gis nga diggante jëkkër ak jabar, wax si jàmm moom moo gën mu doon ay coow. Wax dëgg Yàlla, Wolof Njaay nee na ñaari taat yu miinante, boo ciy wax, wax ci loo xam. Virtuel la ñu nekk, ñu nekkuñu réalité. Bu ñu juboowee àndaat bras dessous bras dessous, Momar di ko làkk italien, mu koy làkk italien, ah, mu naan ko lan nga bëgg, mu naan pasta, ñun duñ ko fekkee. Kon nañ si jox jàmm, nañ si wax jàmm. Waaw, soxna si wooma sama téléphone bi, sama WhatsApp bi dañ ko bloqué, dañ ko bloqué ay appel message, appel message. Maa ngi wër sa numéro sax, xàmmeetuma si ban la bu ma woowee woon. Woo ma, yow bind nga léegi nga ne ma man la jabaru Momar. Def naa, jéem naa la jër, mais munu munu ma la
Mais Nafikat, loolu neexul de.
Waaw.
Dama woo mbokk yi, dama woo mbokk yi, dama woo mbokk yi, Nafikan.
Waaw.
Bi ma wooyee mbokk yi, mu may laaj, ma ne ko xaaral ma yónnee la capture yi. Capture yi ma ko yónnee, bi mu ci gisee numéro am, dafa ruus, dafa am gàcce. Nafikan, kii moo gën a ñàkk kilifa ci li Yàlla di bind ci àdduna. Barki Serigne Babacar Sy, kii, est-ce que xam nga ne bi ma koy takk yónni wu ma sama mbokk? Est-ce que xam ne sama xaritu Italie rek laa yónni?
Yónni woo sa mbokk.
Barki Alxuraanul Karim, sama mbokk xamul sama mbokk, moom mës a gis sama mbokk, mës a gis sama mbokk. Xam nga man lan laa ci am? Ay koy roof, ay koy laa ci am, aw ma ci leneen.
Fi yaay
Pour wax la ne la jigéen da ngay am kilifa, Ëllëg nga mën a toog revendiquer say droit.
jigéen ñi.
Xaaral, xaaral.
Jàmbur laa yóbbu, sama mbokk taxawul ba léegi. Te sama mbokk bi coow li commencé, dama ne bu ci kenn wax, bu leen jël kenn pour wax la samay mbokk niñ ma respecté. Barki Alxuraanul Karim, na fi kan soo ko laaj dina la ko wax, muy yaay, muy tanta, muy frère ak ku mënti doon. Bi coow li commencé muy wax, dama ne samay mbokk bu kenn wax ak moom. Te ordre boobu ma joxe woon noonu, ordre boobu moom mooy rayee ba léegi. Moom mënta jot samay mbokk, mënta déggante samay mbokk, ndax samay mbokk duñuy wax ak moom. Barki Alxuraanul Karim, ndax am na fu ñu ma teg te respecté nañ ma. Moom moo amul ay mbokk. Moom moo amul ay mbokk. Moom mi ma jël jàmbur yónnee ko takk ñaan jàmbur dem ñaanal ma.
Kii waxoon man la jabaru Momar, yaa nekk nii de.
Moom moo amul ay mbokk. Na xoolaat boppam.
Yow mi wax yow la jabaru Momar.
Moom mi nga xam te ni moom moo sëy ak góor, tàggoog moom, indi fi doom ji, doom ji porté ko plainte ci assistance sociale yi, moom mu nekk impoli.
Momar, Momar, xaaral. Momar.
Yéeg tribunal di wàcc. Waa impoli defal ko
Momar, bul yaatal waay. Momar, Momar, s'il te plaît, Momar, bu ko Momar.
Impoli laay wax de, waa impoli defal ko ket
Da ngay kii.
Momar, dangay daal waay.
di ko bëgg a dimbale pour ay avocat. Doom ji ba léegi mu ngi ci loxo tubaab yi, ba léegi mënu cee jot.
Xaaral, Momar.
Jëkkër ja mu njëkkoon a am, mu ngi koy Nee na ko boo ñëwee Sénégal.
Momar. Momar, xaaral. Momar, kii tamit il faut nga protéger ko tamit. Wax dëgg Yàlla, sa jabar la woon, sa soxna la woon. Wax dëgg Yàlla, idd bi sax jeexagul, ndax idd si sëy tas 3 mois la. Bu foo ne nga ne fase nga ko, yàggagul. Ah, mun nañ ko waxtaanee, Momar, nga jëlaat ko. Ah, nga jëlaat ko, parce que tey say mbokk rek buñ ne ko ñibbi waatal sa kër jëkkër, foofu sëy ba tasul, ndax sëy bi jeexagul, idd bi motagul, amagul 3 mois. Même bu foo ne seen sëy sax yàggul, 2 semaines la am, Momar. Te tey bu taxawee, tey bu nga yaakaar ne jigéen bu la bëggul woon, Momar, nga yaakaar ne dina wër si réseaux sociaux yi, ku nekk mu ne la ku muy gis muy live rek.